Ba léegi mi ngi ak yow di wax ak yow si julli si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Ndiaga mu ne la julli si yenent bi dafa am ay mbubb yoo xam ne la koy solal, mooy ay kiraama yoo xam ne dala si yéegal. Mu ne na ngeen xam ni julli si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam am na 10 mbir yu si nekk si yow mi nga xam ni yow yaay taalibe bi julli si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bi si njëkk, yaa ngi def li Yàlla defoon, ndax waxoon na la inna Allaha, Yàlla ni muy jullee si yenent bi. Mu ne kon yow tey yaa ngi toppandoo Yàlla si loolu. Mu ne ñaareel bi dafay nekk loo xam ne dalay ràmmu ëllëg, moom julli si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñetteel bi nag, yow yaa ngi roy si malaaka yu baax yi, ndax waxoon na inna Allaha wa malaikatahu. Kon def nga si li Yàlla nekkoon, ñëwaat nga Oustaz Ndiaga def si li nga xam ni loolu la malaaka yi nekk. Mu ne ñeenteel bi nag dina la wuutaleeg ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax naafiq, moo xam koo xam ne bokkul gauche bokkul droite, mooy mu zamzabina bayna zalik, nekkul jullit nekkul tamit yéefar. Mu ne ñeenteel bi dina la musal ba yow dina la mën a justifier, xam fi nga bokk bu ñu la identifier. Mu ne nag juróomeel bi Oustaz Ndiaga, yow miy julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay effacer ay bàkkaar, di far ay ñaawteef. Xanaa lii rek kon Oustaz Ndiaga jaroon na ñuy julli si Yonent bi fu ñu toll. Mu ne juróom-benneel bi dafay faj ay aajo, aajo yi nga xam ne moom nga nekk wala xat-xat yi nga xam ne moom nga nekk. Julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa lay indil solution si loolu. Juróom-ñaareel bi, yow miy julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dafay leeral sa bitti, waaye tamit day leeral sa biir. Juróom-ñetteel bi nag, mu ne ki nga xam ne dafay julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na kooku sauvetage la si moom, comme ni mu la ko waxee woon fee, sauvetage la si moom mi nga xam ni dafay julli si Yonent bi. Mu ne juróom-ñeenteel bi nag da lay dugal si nga am dal, ndax waxoon na la alaa bi zikrillahi tatma innal xulubu. Nee na tudd Yàlla dafay dalal xol. Nee na su tudd Yàlla googu ngay tudd Yàlla nag dafa lay may nga am dal, ba pare nga teey si loolu nga xam ne moom ngay def. Mu ne fukkeel bi nag da ngay am jàmm si ki nga xam ni moom mooy Yàlla, ndax di nga am njéggalam, di nga am dalam, ndax waxoon na yéen de kuntum xayru ummatin uxrijat linnaasi, mais nag ta'muruna bil maarufi wa tanhawna anil munkari. Dañ leen indi fii ngeen nekk xeet bi gën si xeet yi, di yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais lan ngeen di gënee nag mooy ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Kon kii julli si Yonent bi, il faut que mu teg ko si yoon wi nga xam ni mooy yoon woowu muy jaar. Kon nag ñu góorgóorluwaat.